L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.
Macha Allah, yéen gis ngeen ko, di ngeen ree ba xalangu. Donc elle est sans façon. Saa boo ñëwee këram dala koy ubbil. Mais nag Selbé, ki nga xamante ne moo di Aliou Sall, ginnaaw bi ñu ko tuumale ci loolu nga xamante ne mooy wala valeur 10 milliards boobee nga xam ne daf ci ànd ki nga xamante ne moom mooy Franck Timis, mu nekk coow boo xamante ne lëmb na réew mi ba sax tey ji nga xamante ni moo di ci àllarba bi. Tey jii mun nañ ne heure bi ñuy wax ak yow, Aliou Sall mi ngi dikk. Lan nga gis ci mbirum Aliou Sall bi?
Waaw, di sant Yàlla rek, jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man li ma mënta gëm mbirum Aliou Sall, billahi lazi la ilaha illa huwa, barke Cheikhul Khadim, man loolu balaa maa gëm ne Aliou Sall moo ko def, ñu ne taral am ci moom ay preuve. Ndax bu leen umpule ne Sénégal dafa am loo xam ne benn réew amu ko fii. Pétrole ak gaz ñoo ko ëppale Libye foofu, yeneen réew yëpp ñuy soxla. Ginnaaw nag Yàlla def na Macky Sall moo doon président, te balaa moo dugg mu sonn, ñu sonal ko lool ba Yàlla def ko maire, def ko président de la République. Aliou Sall xam li nga xam ne moom la magam ji mbokkal ndey ak bàyyi daj. Man Selbé Ndom mënumaa gëm mukk ci àddina, xanaa ma teg sama bët. Billahi wallahi wa tallahi, man gëm naa ne Aliou Sall def ko. C'est pas parce que nag dama gis Aliou Sall wala ma gis Macky Sall wala ma gis Marème Faye, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Macky Sall faloo ba tey gisuma Macky Sall, gisuma Marème Faye Sall, gisuma Aliou Sall, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaam man gëmu loolu. Dafa am ñi nekk ci seen ginnaaw, politiciens yi toujours dafa am ñu nekk ci ginnaaw, ñu am doole, ñoo xam ne ñoo leen di bëmax, bëgg indi ay jaxasoo. Waaye li amoon Libi du am Sénégal. Kenn du ko taal, kenn du taal Sénégal. Wala yu baax yi fi tëdd, am naa yaakaar fii la Yàlla ëpp Sénégal de. Makka moo am néegub Yàlla ba, Médine fa la Yonent bi tëdd, waaye fii Sëriñ Tuubaa tëdd. Wax leen Mbàkke Balla ay sa waay, macha Allah, Seydi Hadj Malick radiyallahu, maam Buubu, maam Limaam ay man nag Selbé Ndom taalibe Sëñ Bamba bii, mënumaa gëm mukk ne Aliou Sall moo luubal xaalis réew mi, te magam ji mbokkal ndey baay doon président, mu war a rusloo Macky Sall. Yaakaar naa yuuxu dina jëm feneen fii ko fii ko feneen.
Bi nga toogee ba gis ki nga xamante ni moo di Aliou Sall jël li nga xam ne mooy yow da nga koy faral di utiliser, muy kaamilu alxuraan, ubbi ko teg ci loxoom waat, bi nga gisee loolu noo def?
Man balaa ma koo gis, balaa ma gis kaamil boobu, man nee naa gëwuma ko. Boobu waatagul de lañ ma laaj, ma ne gëwuma ko. Balaa ma ko gëm dama ko teg sama bët, ndax mënta bokk Macky Sall, ñu bokk ndey ak baay, Macky Sall jiite réew mi. Ah, Aliou Sall war a gis loo xam ne day yàqal Macky Sall, da cee war a taxaw, waaye du gis loo xam ne pour Aliou Sall yàq Macky Sall. Non non, man gëwuma ko. Barke Cheikhul Khadim gëwuma ko. Sëñ Bamba rek laa gëm, ginnaaw Yàlla, yonent bi, Sëñ Touba mooy sama lépp, namuma len. Cheikhul Khadim mooy sama sëriñ, ci moom laa jokku. Sëñ Touba mooy sama sëriñ, mooy sama wasila. Dogg naa ko ci barke laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi. Aliou Sall may mu juróomi dërëm, aw ma benn affinité ak moom, duma dem fa mu dëkk ñëw sama. Dogg naa ko ci barke laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ku dem nag ba jël kaamil dégg teg sa loxo, dëgg la, ndax man damay wàcc kaamil te dëgg la si man. Looy wàcc ren ba déwén mu jig la, boobu daf fekk li nga nekk dëgg la rek. Bu dul dëgg rek Yàlla dina toroxal, ndax alxuraan rek lañ am. Kon bu jëlee loxo teg ko ci alxuraan ne nit ñi gëm Yàlla, fexe lu avancé la réew mi, ñun moo ñu gënal, moo ñu soxal, Sénégal moo ñu ñor. Sunu doom yaa ngi nii amuñu liggéey, xale jigéen ñi war nañoo liggéey, toog naan naan caayin bëccëg dafay war a jeex.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email, dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.